بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom tabaraka wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñuy amal ci téere bi di Aadaabul Mashi ila salaa. Fi liqaa'ina almaadi tawaqafna inda qawli almusannifi rahimahullah: wa yustahabbu an yaqifa inda kulli ayatin li qiraatihi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sunu jotaay bi mujj, ñu ngi taxawe woon fi almusannifu rahimahullahu taala doon waxee ni: wa yustahabbu an yaqifa inda kulli aaya. Sopp nañ ci kii jàng ci biir julleem moo taxaw ci bopp laaya ju ne. Su fekkee da ngay jàng ci sa biir julli, laaya joo jàng rek nga taxaw ca bopp laaya jooju, ndax li qiraatihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam noonu la doon jànge, comme ni ko sunu yaay Ummu Salama nettale radiyallahu anha, mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngam nii la ko doon jànge, te mooy day wax: bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, yaqta'u qiraa'atahu ayatan aaya. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa daan jàng laaya par laaya, daawul jàng laaya yi wéyale ko. Maanaam du wax bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, déedéet. Waaye dafay wax bismillahi arrahmani arrahim, taxaw, wax alhamdulillahi rabbil alamin, taxaw, arrahmani arrahim mu taxaw, maliki yawmi ddin mu taxaw. Kon yaqta'u qiraatahu ayatan aaya. Kon foofu nan taxaw woon. Qaala almusannifu rahimahullah: wa hiya a'zamu suratin fi alquran, wa a'zamu ayatin fihi ayatu alkursi, wa fiha 11 tashdida, wa yukrahu alifraatu fi altashdidi walifraatu fi almadd. Nee na wa hiya ay alfatiha, wa hiya ay alfatiha. Nee na fatiha ci boppam mooy suratul fatiha, a'zamu suratin fi alquran. Nee na mooy saar yu gën a màgg ci saari alquranul karim. Waaye wa a'zamu ayatin fiihi ay wa a'zamu ayatin fi alquran, aaya bi gën a màgg ci alquranul karim, nee na ayatul kursi, mooy ayatul kursi. Mu ni wa fiiha, nekk na ci laaya jooju, 11 tashdida, 11 shadda. Yarhamukallah. Kon moom ak suratul fatiha ñoo toll ay shadda. Waxoon nañ ci bind bi weesu ni suratul fatiha am na 11 shadda, waaye naka noonu laayatul kursi nga xamante ni mooy laaya ji gën a màgg ci alquranul karim am na tamit 11 shadda. Mu ne wa yukrahu al ifraatu fi tashdidi wal ifraatu fi l madd. Mu ne sib nan al ifraat, mooy ëppal ci at tashdid, mooy shadda. Booy wax shadda bi nga ëppal ci. Waaw, loolu sooy jàng alquranul karim nga maytu ko. Booy shadda nga digg doomu, waaye bu ci ëppal. Naka noonu fil maddi, sooy xëcc, ñu tuddee al madd mooy xëcc. Boo yegsee ci baat mu war a xëcc, nga war koo xëcc, xëcc bi waroo ci ëppal. Waaw, ndax xëcc boobu qad tuaddi ila ziyadati xarf, maanaam xëcc gu ëpp wala shadda bu ëpp mën na la yóbbee nga dolli araf bu bokkul ci li ngay wax. Comme ni ngeen koy déggee léeg-léeg ci ñu bari Surtout bu ñuy nodd, da ngeen di gis ni léeg-léeg seen madd yi ñuy def, xëcc yooyu nga xamante ni amul benn cosaan, da nga gis ni la ca nekk ci ay ndollente ci ay araf kenn xamul nu mu toll. D'accord, xëccal, waaye xëccal xëcc bin la wax fa nga war a yem. Waaye nag ñoo xamante ni léeg-léeg seeni madd dina ëpp sitt xarakaat, juróom benni xaraka di dem, mën nañoo xëcc lu ëpp sax 20 xaraka. Loolu jaaduwul. Kon da ngay digg doomu, da ngay digg doomu ci booy xëcc ak booy bu fekkee da ngay jàng araf boo xamante ni dafa am shadda. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: suratu alfatixati acdamu suratin fi alquran. Nee na saar wi ñu tudde alfatixa mooy saar wi gën a màgg ci saari alquran alkarim. Nee na yadullu ala dalik xadiisu Abi Said Ibnu almualla, axrajahu albuxaari fi saxiixi. Nee na liy tegtale ni saar wii di alfatixa mooy saar wi gën a màgg ci alquran alkarim, nee na xadiisu Abi Said Ibnu almualla. Xadiisu Abi Said Ibnu almualla xadis la boo xamante ni dafay tegtale ni saar wii di alfatixa mooy saar wi gën a màgg ci saari alquran alkarim yi. Nee na bis dafa nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci biir jàkka ji. Yonent bi ni ko: alaa uallimuka acdama suratin fi alquran qabla an naxruja min almasjid? Dañoo nekk ci jàkka ji, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ko: waaw, xanaa duma la jàngal wala duma la xamal saar wi gën a màgg ci alquranul karim? Nee na bi mu ko waxee loolu, fa axada bi yadi, nee na mu téye sama loxo. Fa lamma aradna boog an naxruja, nee na bañ bëggee génn jàkka ji nag, nee na fa qultu: ya rasulallah, ma ni ko: yow ndawal Yàlla li, innaka qulta law allimannaka acdama suratin fi alquran. Yow yaa ma waxoon ni ma di ma xamal saar wi gën a màgg ci alquranul karim. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ko: alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sab'u almathani walquranu alazim alladi utituhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ko saar wi gën a màgg ci alquranul karim mooy alhamdulillahi rabbil alamin, yaani suratul fatiha mooy saar wi gën a màgg ci alquranul karim. Kon xadiisu Abi Saïd bi Ibnul Mualla dafay tegtale ni saar wi ñu tudde alfatiha mooy saar wi gën a màgg ci saar yi alquranul karim yi. Mu ne wa ayatul kursi acdamu ayatin fi alquran. Bu fekkee nag laaya ji gën a màgg ci alquranul karim mooy laayatul kursi. Laayatul kursi mooy laaya ji gën a màgg ci alquranul karim. Nee na yadullu li dalik xadiisu Ubay Ibnu Kaab radiyallahu anhu, axrajahu Muslim. Loolu li koy tegtale mooy xadiisu Ubay Ibnu Kaab, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadiis boobu al imaam Muslim génne na ko fi saxiixihi rahimahullah. Mooy bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: ya Abal Munzir, ayu ayatin min kitaabillahi maaka acdam? Ndax Ubay ku wattu woon alquranul karim la, mënoon ko lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bis ni ko: waaw Ubay, ana ban aaya ci laaye alquran yi moo gën a màgg? Nee na ma ni ko Yàlla ko yonentam dañoo xam. Nee na mu dellu laajaat ma laaj bi. Bi ma ko laajaatee, ma ni ko: allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Waaw, bi ma ko waxee lool rek, nee na fa daraba fi sadri. Bi ma waxee laaj ji rek, yonent bi alayhi salaatu wassalaam dóor ci sama dënn ni ma: wallahi li yahnika al ilmu abal mundir. Ah, yow de maa ngi lay ndokkale Ci xam-xam bu mag bi la Yàlla subhanahu wa taala baaxe. Kon hada alxadis dalilun ala anna a'zama ayatin fi alquran alkarim hiya ayatu alkursi. Loolu lay tegtale. Mu ni wa fi kullin min surati alfatiha aya wa ayatu alkursi 11 tashdida. Ayatul kursi ak suratul fatiha ñoom ñaar ñépp dañoo am 10 shadda ak benn. Sunu jotaay bi weesu waxoon na lan mooy shadda. Shadda mooy màndarga boobu ngeen di gis mu nekk, muy nekk ci kaw araf bi. Ci misaal, alhamdu lillah, lillah, laam bi foofu loolu fa nekk noonu ba tax ñu naan lillah di ko dëgëral noonu, loolu lañ tuddee shadda. Nekk gam fa nekk nag dafay mel ni ñaari araf yi fa ne, ñu teg ko fa moom shadda bi mu taxaw taxawaayu araf. Ayatul kursi ak suratul fatiha ñoom ñaar ñoo toll ay shadda, bu nekk am na 10 shadda ak benn. Yow miy jàng ayatul kursi ak yow miy jàng fatiha, rawatina yow miy jàng fatiha, fexeel ba boo koy jàng shadda yooyu nga indi ko ci sam jàng, ndax shadda dafay taxaw taxawaayu araf. Soo dee jàng fatiha te shadda yooyu ñu wax ni nekk na ci biir fatiha indi woo ko, dafay mel ni jàng koo fatiha, maanaam da ngaa jàng leen ni fatiha bàyyi leen ni fatiha, ndax shadda yi ci fatiha la bokk, comme ni ma ko leeralee ci jotaay bi weesu. Qaala almusannif rahimahullah: fa ida faraga qaala amin ba'da saktatin latifa liyuclama annaha laysat min alquran wa macnaaha allahumma istajib. Yajharu biha imamun wa ma'mumun ma'an fi salatin jahriya, wa yustahabbu sukutu al-imami ba'daha fi salatin jahriya li xadiisi Samura. Almusannif rahimahullah nee na fa ida faraga, ay ida faraga min alfatiha, maanaam su jàngee fatiha ba noppi dafay wax lan? Qaala amin, dafay wax amin, waaye baada saktatin latifa, gannaaw ba mu noppee noppi bu yemamaay, maanaam du wax wala dallin taxaw taxaw bu yàgg, waaye dafay taxaw taxawaay bu gàtt, maanaam dafay noppi noppi bu gàtt, sakta latifa, li yuclama annaha laysat min alquran, ngir ñu mën a xam ni amin jooju bokkul ci alquran, amin bokkul ci alquran. Su fekkee dafa ni wala dallin amin, day mel ni da cee bokk, moo tax du ko jokkale, dafay wax wala dallin mu taxaw, waaye sakta latifa du yàgg, ginnaaw gi mu ni amin. Moo tax fii mu ni fa ida faraga, ay ida faraga min alfatixati qaala amin bacda saktatin latifa li yuclama annaha laysat min alquran, bokkul ci alquran. Wa maanaaha, li muy tekki mooy allahumma stajib, mooy yow Yàlla, Yàlla na nga nangu, ndax fatiha da cee nekk, maanaam lépp ñaan la, lépp ñaan la, dañ koo séddale ci du'aawu ibada wa du'aawu masala. Du'aawu masala bi moom moo mujj, moo tax bu imaam dee daaneel, bu imaam dee daaneel wala dallin, ñuy wax lan? Amin, ay allahumma stajib, Yàlla Yàlla na nga nangu ñaan gu rëy googu nekk ci saar wi. Nee na yajharu biha imaamun wa ma'muumun ma'an fi salaatin jahriya. Nee na yajharu biha imaam, imaam daf koy béral, naka noonu ma'muum, ma'muum mooy kuy julli ci ginnaaw imaam, dafay wax amin ci kaw fi salaatin jahriya, ci jullik béral, ndax jullik béral imaam dafay jàng fatiha ci kaw, bu yegsee ci wala dallin da nga koy dégg. Moo tax imaam bu ne wala dallin, Da ngay ànd ak moom ngeen wax lan? Da ngay ànd ak moom ngeen wax amin. Moo tax fii mu ni yajharu biha imamun wa ma'mumun ma'an fi salatin jahriya. Mu ne wa yustahabu sukutu l imami ba'daha, wa yustahabu sopp nañ sukutu l imami ba'daha, ay ba'da qiraati alfatiha fi salatin jahriya, ci jullik béral. Maanaam imaam bu jàngee fatiha bam jeex, sopp nañ ci moom mu taxaw taxawaay bu dal, maanaam taxawaay bu gàtt foofu, waxuñu taxawaay bu gudd, maanaam taxawaay boo xamante ni kéem fu muy delloo ak nokkeem, fi muy mën a nokkewaatee pour jàngat, waaye nekkul taxawaay boo xamante ni dafay gudd ba ñenn ñi di wax naan dafay taxaw taxawaay bu tolloog ma'mum fu mu jàngee faatiha. Déedéet, loolu wéru. Li wér mooy taxawaay boobu noonu, donte xadiisu Samura bi mu indi fii boroom xam-xam yi am nañ ci ak juyoo, ñii dañ koo wéral, ñii lompoñ loo ko. Mooy li mu wax nii li xadiisi Samura. Xadiisu Samura lu fa ñëw, nee na moom saktataani xafidtuhuma an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñaari sakta mi ngi nii, ñaari noppi mokkale ne ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi ci njëkk mooy su fekkee dafa dugg ci julli, maanaam bu duggee ci julli, bu defee takbiratul ihram, am na nopp gu muy def foofu. Noppi googu sax na ci xadis Abi Hurayra comme niñ ko weesoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na noppi foofu ba Abu Hurayra laaj ko, waaw, noppi gi ngay noppi foofu lan ngay wax foofu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal ko ni ko li may wax foofu mooy du'aul istiftah. Kon haadihi sakta thabita, sax na, te mooy boo duggee ci sa biir julli. Ñaareel bi mu ni ida faraga min qiraatihi, su noppee ci am njàngam, su noppee ci am njàngam. Loolu mooy lan? Su jàngee ba daaneel rek dafay nokki ba dal, doog a jàngaat, doog a jàngaat. Kon ñaari sakta yooyu lu sax la, waaye sakta bu njëkk bi te mooy bi ngay def ginnaaw takbiratul ihram, boobu moo gën a gudd, ndax foofu da nga fay def lan? Du'a ul istiftah. Amma hadihi sakta bi ngay def ginnaaw njàng, ginnaaw sam njàng, sakta boobu warul yàgg, maanaam noppi la goo xamante ni dañ ci mën a delloo sag nokki. Parce que xam ngeen kuy jàngal Quran léeg-léeg dafay jàngeek fond am, surtout buy jàng wala dallin, dafa laaj lan? Mu delloowaat ak nokkeem. Bu fekkee sakta boobu la moom, loolu sax la. Amma nag bu gudda gudd ba nga xamante ni ñenn ñi dañ koy def ngir may ma'mum mu jàng fatiha ci taxawaay boobu, loolu saxul, sakta boobu saxul. Yaqulu sharixu xafidahu llah: alsaktatu allati qabla qiraati alfatiha thabatat fi xadiisi Abi Hurayra alladi taqaddam fi du'a alistiftah. Nee na noppi gi ngay def lu jiitu ngay jàng fatiha, loolu sax na ci xadis Abi Hurayra bi nga xamante ni weesu na, ñu tudd ko ci du'a al-istiftah. Mu ne wa gayruha jaa fi xadisi Samura Ibnu Jundub, mooy bi ma tudd léegi, fi sunan Abi Daawud rahimahullah, min riwayati Hasan anhu, wa huwa mudallis rahimahullah. Alxasan albasri maa jalalatihi bokkoon ci kibaaru taabiin, ñu bare ci ulama al xadis dañ ko tadlis, parce que dañuy wax ni an anatuhu yi mu jëlee ci saxaaba an nangam an nangam fi inqitaa. Loolu fi ilmi almustalax moo tax fii mu ni wa huwa mudallis rahimahullah. Mu ni wa sukuutu ba'da alfatiha wa ba'da qiraati suura fi jinsi sakatat inda ru'usi al aay. Nee na bu fekkee wa sukuutu ba'da alfatiha, noppi gi ngay def nag ginnaaw ba nga jàngee fatiha, wa ba'da qiraati suura, ak ginnaaw ba nga jàngee aw saar, loolu min jinsi saktaat Inda ru'usil aay. Loolu mën nañ koo dugal ci sakataat, mooy noppi yi ngay def ginnaaw ba nga yegsee ci bopp laay. Waxoon naa sànq ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam qiraatuhu mooy lan? Dafay dagg laay yi aaya aaya, comme ni ko Ummu Salama nettalee radiyallahu anha. Dafay alhamdulillahi rabbil alamin, hadi sakta avant muy wax arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin. Loolu ay sakataat la, mais sakta boobu nekkul lu yàgg, maanaam noppi googu nekkul lu yàgg. Moo tax yow bu ko guddal, illa li aarid, lu dul lu la gaar, lu dul lu la gaar, ndax léeg-léeg nit mën nay jàngal Quran bi ci yàgg am lu ko gaar ci biir njàngam, boobaa noppi gu yàgg googu xëy na dafa am lu ko gaar, mais lu dul loolu bu sakta bi, maanaam noppi gi bu mu yàgg. Moo tax fi asharih xafidahullah mu ni wa sukuutu ba'da alfatiha wa ba'da qiraati surati min jinsi sakatat inda ru'usi al aaya. Qala xafidahullah: yushra'u ta'minu al-imami wal-ma'mumi jahran ba'da al-faraghi min al-fatiha, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: ida qaala al-imamu ghayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallin faqulu amin, fa innahu man waafaqa qawluhu qawla al-malaa'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Rawahu al-Bukhari. Mu ne yushra'u, yoonal nañ, ta'miinu al-imaami wal ma'muum, mooy imaam wax amin, naka noonu ma'muum kuy julli ci ginnaaw imaam wax amin, jahran, ci kaw, ba'da al-faraaghi min al-fatiha, ginnaaw ba ñu jàngee fatiha ba noppi, ginnaaw ba ñu jàngee fatiha ba noppi, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni ida qaala al imaamu, su fekkee imaam dafa wax gayri almaghdubi alayhim wala dallin, su fekkee imaam dafa wax laaya ji gayri almaghdubi alayhim wala dallin, fa qulu amin, na ngeen wax amin, ndax fa innahu man waafaqa qawluhu qawla almalaika, ndax ku aminam dëppoog aminu malaayika yi, nee na gufira lahu ma taqaddama min dambihi, kooku Yàlla daf koy jéggal li mu jiital ci ay bakkaar, maanaam saxairu dunub, bakkaar mi ndaw. Yaa axi, hada fadlun azim, lii ngëneel gu màgg la, ab jullit warul di sàggan ba mu koy raw. Wuuteeg ñi nga xamante ni seen jahl, seen réere sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen di yóbbee duñu wax amin seeni jàkk, duñ may tamit keneen wax fa amin. Bismillah. Léeg-léeg nga dem ci gox nekk fa doxandéem, miinoo gox bi, nga dugg ci jàkka, imaam jàng ba yegsi ci gayril maghdubi alayhim wala dallin, nga dégg jàkk ñu ni selaw, boo nee amin bu ñu sëlmalee yow dañuy xool. Ñenn ñi sax dañuy yegg ci joxoñ la, bu fi waxati amin, suñ jàkk kenn du fa amin. Kon loolu leen yóbbe loolu mooy jahluhum bi sunna, dañoo réere sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa illa li nekk ci imaam wax amin wala dallin amin, nga wax yow tamit sa amin googu dëppoogu malaayika yi, Yàlla jéggal la say bakkaar. Axi, loolu lu rëy la, ngëneel gu màgg la. Nit ki warul taassub di parparloo ba xiwal ngëneel gu màgg googu di ko raw. Moo tax fii ñoom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni fa innahu man waafaqa qawluhu qawla almalaikati gufira lahu ma taqaddama min dambihi. Alxadis rawahu albuxaari, kon xadis wér la. Mu ni an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, xadis boobu mi ngi ko toxalee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu. Mu ni wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: ida amana alimamu fa aminu, fa innahu man waafaqa ta'minuhu ta'min almalaikati gufira lahu ma taqaddama min dambi. Rawahu albuxaari wa Muslim. Naka noonu wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni wax ni ida amana al imaamu, su imaam ta'mine boo waxee amin, nee na fa aminu, na ngeen wax amin yéen tamit ñi julli ci ginnaawam, ndax fa innahu man waafaqa ta'minahu ta'minu al malaika, nee na gufira lahu ma taqaddama min dambihi, kooku Yàlla daf koy jéggal li mu jiital ci ay bakkaar, yaani as-sagair.
Qaala rahimahullah: wa yalzamu aljahila taallumuha, fa in lam yafcal maca alqudrati lam tasix salaatuhu, wa man la yuxsinu shay'an minha wala min gayriha min alqur'ani lazimahu an yaqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: in kaana macaka qur'anun faqra, wa illa faxmadillah wa hallilhu wa kabbirhu thumma arka. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidi. Nee na rahimahullah: yalzamu aljaahil. Jaahil mooy koo xamante ni jàngul, xamul. Kooku dafa war ci moom, dafa war ci kawam mu jàng fatiha, taallumuha, taallumul fatiha, ndax taallumul fatiha fardu aynin ala kulli mukallaf. Loolu lu mat a xam la. Jàng fatiha ci mukallaf bu ne, ku ñu togg jëf, ku majeur, loolu farata la, loolu farata la. Ndax la tasixu salaatu illa biha. Ndax yow mukallaf bi sa julli mënta wér lu dul fatiha dafa wér. Sa fatiha da ngaa mën fatiha manin gu wér. Te li ñu xam mooy ma la yatimmu alwaajibu illa bihi fa huwa waajib, fa huwa waajib. Kon loolu mat a bàyyi xel. Bari na ci ñoo xam ne dañoo sàggana sàggana sàggan ba hada rukn al azim, mooy ponk bu màgg bii ci biir julli, mënuñu ko. Kon dafa war ci seen kaw ñoom ñu jàng ko. Moo tax fii mu ni wa yalzamu al jahila taallumuha, fa in lam yafal, su fekkee mën na koo jàng, yaani am na kàttanu jàng fatiha, gis ku ko jàngal te demul jàngi ko. Fa in lam yafal, su fekkee defu ko ma al qudra, am kàttan bi, maanaam mën naa jàngi, gis na ku ko jàngal, te aka fee bari, aka fee bari, dëkk ci gox lu tolloog 100 ustaaz nekk te mënoo fatiha, yow amoo lay, ndax indaka qudra, am nga kàttan pour dem jàngi fatiha. Moo tax fi mu ne fa in lam yafal, su fekkee defu ko ma al qudrati, te am kàttan gi, lam tasix salaatuhu, kooku julleem wérul. Yaa xii nga nekk 50 at di julli te mën a dem jàngi fatiha, jàngoo ko, di julli te mënoo fatiha. Yow yaa ngi julli mais sa julli wérut, wal iyaadu billah, wal iyaadu billah. Mu ne nag wa man laa yuxsinu shay'an minha wala min gayriha min alquran lazimahu an yaqul. Su fekkee nag maanaam lottu na ci mën a jàng fatiha, mënu ko, gisul ku ko jàngal, su boobaa lu muy def? Boobaa lu muy def? Yenn ci borom xam-xam yi nee nañ su manee ci alquran lu tolloog juróom-ñaari laay, xam ngeen fatiha sabu ayat la, juróom-ñaari laaya la, su manee loolu daf koy jàng badal al fatiha. Su manee juróom-ñaari laaya ci alquran waaye mënul fatiha, day jàng juróom-ñaari laaya mu taxaw taxawaayu jàng fatiha. Ndax dañuy wax ni al aslu fi l badali an yumathila al mubdal, maanaam al aslu fi l badal an yumathila al mubdal. Lii cosaan ci al badal mooy li remplacé, mooy mu méngoog li muy remplacé. Waaw, li muy remplacé mënul fatiha. Fatiha alquran la, mënu ko, waaye mën na leneen ci alquran. Day jàng juróom-ñaari laaya yooyu mu taxaw taxawaayu fatiha. Léegi nag su mënul loolu, day dem ci afdalu dhikri ba'da kalaamillahi azza wa jalla, gannaaw alquran dhikri bi gën te mooy lan? Day wax lan? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Loolu lay wax. Waajaa ngi nii daal, bëgg naa julli mais mënul dara ci alquran, dafay jël lii jàng ko mu taxaw taxawaayu lim bëggoon a jàng ci alquranul karim. Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: Ndax wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni in kaana maaka qur'anun faqra. Waaw, su fekkee maaka qur'an, am nga dara ci alquran. Gis nga fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko bu fekkee am nga dara ci alquran, in kaana maaka qur'anun faqra, jàngal, jàng ko. Mu ne ko wa illa, bu fekkee loolu amut, maanaam mokkuloo dara ci alquran te gisoo ko la ko jàngal, bu boobaa la fa sës mooy lan? Fahmadillah, waxal alhamdulillah, wa hallilhu, nga wax laa ilaha illallah, wa kabbirhu, nga wax allahu akbar, thumma arka, topp ca nag gannaaw gi nga sëgg jàpp sa bëti oom. Xadis boobu rawahu Abu Dawud wa Tirmidi. Yaqulu sharixu xafidahu llah: yalzamu aljahilu taalluma alfatiha. Dafay war ci ki xamul mu dem jàngi fatiha. Loolu dafa war ci kawam, nekkut lu muy tànn wala lu muy kii, déedéet, dafa war ci kawam mu dem jàngi. Li annaha ruknun min arkaani solaa, ndax fatiha ponk la ci ponki julli. Fa in salla wa huwa qadirun ala taallumiha lam tasix salaatuhu. Su fekkee moom dafa julli fekk amoon na kattanu dem jàngi saar wi, suratul fatiha, mu daal di julli te demul jàngi ko, maanaam mu julli te jàngul fatiha, lam tasix salaatuhu, kooku jullem du wér, jullem du wér. Limaada? Li annahu taraka ruknan maa alqudrati alayhi, ndax moom dafa bàyyi ponk, waaye bàyyi gim ko bàyyi am na ci kattan, mën na ko, mën naa dem jàngi, na dem jàngi. Waaw, mu ni wa man laa yuxsinuha wala gayraha min alquran, bu fekkee yow mënoo fatiha, mënoo leneen lu dul fatiha aussi ci alquran, nee na yaati bi taxmidi wa tahlili wa takbir. Waaw, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ci xadis bi ñu weesu. Mu ne wal xadisu alladi dakarahu cheikhu an Rifaa ibnu Rafi radiyallahu anhu axrajahu Abu Dawud wa Tirmidi, wa qala Tirmidiyu xadithun xasan, wa lahu shahidun an Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhu, rawahu Abu Dawud wa gayruhu, undur Irwa al-Ghalil. Kon ñi xamut fatiha mënuñu ko, nan dem jàngi ko, jàngi fatiha, parce que fatiha ponk bu màgg la ci julli. Waaw, boo jullee ba noppi jàngoo ko ci sa julli te mënoon a dem jàngi ko ba man ko, jullil 50 at, sa julli du wér, sa julli du wér. Kon faaw ñu koy jàng ci biir julli. Qaala rahimahullah: thumma yaqra'u albasmalata sirran, thumma yaqra'u suratan kaamila, wa yujzi'u aaya, illa anna Ahmada istahabba an takuna tawila, fa in kaana fi gayri as-salaa fa in shaa jahara bilbasmalati wa in shaa asar. Nee na summa, gannaaw ba mu jàngee fatiha ba noppi, lam coy toftal mooy yaqra'u albasmala, dafay jàng albasmala te mooy bismillahi arrahmani arrahim sirran. Ba léegi daf koy jàng ci suuf, da koy jàng ci suuf, du ko béral. Summa topp te yaqra'u suratan kaamila, mu jàng nag saaru mat sëkk. Loolu mooy sunna ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci am njàngam ci julli. Jàng nañ fii ci sifatu salaa ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam njàngam li ci ëppoon dafay tari saar, saaru mat sëkk ci rakka bu ne, wa illa mu séddale ko, maanaam mu jël saaru mat sëkk séddale ko ci ñaari rakka yu njëkk. Loolu tuddoon nañ ko ci bi ñuy jàng fii sifatu salaa. Kon loolu mooy maanaam mar bi gën a féete kaw mooy lan? An yaqra suura kaamila. Loolu mooy li gën a dëppoog sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax fii mu ni thumma yaqra'u suratan kaamila, waaye wa yujzi'u aaya, waaye nag dagan na, lee sunna la, nekkut dafa war. Moo tax tashaddud ci boor boobu tamit baaxul, yaani nit ki bàyyi jàng aw saar wu mat sëkk wala mu séddale saar wi ci ñaari rakka yi, bàyyi na Sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tekkul ni loolu tamit dafa def jarima wala dafa def loo xamante ni lu defuwul la, déedéet. Li gënoon mooy mu jàng saaru mat sëkk ci rakka bu ne, loolu mooy li gën, wala mu séddale ko ci ñaari rakka yu njëkk yi. Waaye dagan na ba léegi mu jàng ay laaya ci alquran, wala sax mu jàng laaya, benn laaya képp. Allahuma lu dul laaya joo xamante ni su ko jàngee bu taxawee ci bopp ba maanaa bi du mat. Loolu dañ koy tere ci njàngum alquran. Su fekkee da ngay jàng laaya joo xamante ni laaya ji topp ci kanamam dafa am relation ak moom, faa nga jàngale. Wala fekkee da ngay jàng laaya ji ko jiit dafa am relation ak moom, faa nga jàng ko. Moo tax laaya yu mel noonu dañuy tere al waqf foofu nga taxaw ci bopp laaya yooyu. Wa illa bu dul loolu moom jaiz, nit ki jullee mu jàng ci benn laaya. Moo tax fii mu ni wa yujzi aaya, dagan na mu jàng benn laaya, illa anna ahmada, lu dul al imam Ahmad rahimahullah, istahabba an takuna tawila. Mooy suy jàng nag benn laaya mu xool laaya yi gudd ci alquran mu jàng yooyu. Limaada? Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngam ci julleem dafa daan gudd, dawul jàngu ay julli ñu tayel ñooñu. Waaw, xool saaru maanaam laaya ji gën a gàtt ci alquran rek nga kal ko foofu. Loolu ku tayel dëgg moo koy def, ku tayel dëgg mooy jullee noonu. Moo tax imam Ahmad moom istahabba an takuna tawila. Waaw, wala mu mel ni ayatu dayn fi alquran alkarim, ya ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamma, al aaya yu mel noonu, wala ayatul kursi masalan, yooyu gàttuñu. Moo tax fii mu ne illa anna ahmada istahabba an takuna tawila. Mu ne fa in kaana fi gayri solaa nag, su fekkee nag nekkul ci julli, fa in shaa jahara bil basmala, su ko neexee buy jàngal quran mu béral basmala bi, maanaam buy wax bismillahi rahmaani rahim mu wax ko ci kaw. Wa in shaa asar, waaye tamit bu ko neexee tamit mu daal di koy wax ci suuf. Lahul xiyaar, yaani mooy tànn ba ko ci neex. Su ko neexee buy jàng xaarija solaa mu ne bismillahi rahmaani rahim ci kaw, su ko neexee tamit wax ko ci suuf. Wa amma ci biir julli nag moom li sax jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy suy jàng al istiaada, buy wax al istiaada, ñett yi bokk: du'a al istiftaax, al istiaada, al basmala, yépp ci suuf la koy wax, yépp ci suuf la koy wax. Yaqulu sharixu xafidahu llah: taqaddama xadisu Anasin radiyallahu anhu fi lisraari bilbasmala fi salaati aljahriya qabla qiraati alfatiha. Loolu weesu nañu tudd ko ci jotaay bi weesu. Mu ne wa mithluhu al israaru bilbasmalati qabla qiraati suura. Naka noonu su fekkee da ngay jàng aw saar ginnaaw fatiha, da ngay indi tamit al basmala, waaye daf koy wax lan? Da koy wax sirran, da koy wax ci suuf. Mu ne wa amma qiraatu alqur'ani fi gayri salaa, amma nag njàngum alquran ci lu dul julli, fa lahu an yajhara bil basmalati wa lahu an yusir. Bu ko neexee mën naa wax basmala bi ci kaw, bu ko neexee mën na ko wax ci suuf. Qaala xafidahu llah: yustahabu ba'da qiraati alfatihati qiraatu ma tayassara min alquran. Sopp nan gannaaw ba nga jàngee fatiha ba noppi nga jàng lu jàppandi ci yow alquranul karim. Moo tax qiraatu surati ba'da alfatiha min sunani salaa. Jàng aw saar gannaaw ba nga jàngee fatiha ba noppi, saar woowu dañ koy dugal ci sunnaay julli. Moo tax nag tey nit ki bu doon julli julleem yépp mu jàng ci fatiha ba sëlmal, fàttaliku ni jàngul saar ci gannaaw fatiha boobu, du tee julli gi day wér, du tee julleem googu dafay wér, du tee julleem gi dafay wér. Moo tax fii mu ne yustahabu ba'da qiraati alfatihati qiraatu ma tayassara min alquran, mu jàng lu jàppande ci moom ci alquranul karim, suuratan, moo xam aw saar la, aw ba'daha, wala lenn ci saar, wala lenn ci saar yi, maanaam ay laaya. Mu ne wa ida qaraa ayatan, fekkee ne dafay jàng wenn laaya dong, yustahabu an takuna tawila, sopp nañ ci mu nekk laaya ju gudd. Wa qad jaat al ahadith al kathiratu fi qiraati shay'in min alqur'ani ba'da alfatihati fi salawat alxams. Ñëw na ay xadis yu bari Yoo am dafay tegtale comme niñ ko rombe ci sifatu salaa ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi baadi salawaat daana jàng lenn laay ci alquranul karim. Kon loolu lu sax la, waaye li gën a dëpp ak sunna, jullit bi gën a maanaam war koo gën a baril ci julleem mooy muy jàng saaru mat, wala boog mu jël saar yu mu séddale ko ci ñaari ñaari yoon, maanaam mu jeexal ko ci biir julleem. Loolu mooy li gën a maanaam gën a mat ci comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon jàngee. Ana wala. Qaala rahimahullah: wa takunu suuratu fi lfajri min tiwaali almufassal wa awwaluhu qaaf, li qawli awsin: sa'altu asxaaba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kayfa yuxazzibuuna alquran, qaalu thalathan wa xamsan wa sab'an wa tis'an wa 11 wa 13, wa xizbu almufassali waaxidun. Wa yukrahu an yaqra'a fi lfajri min qisaarihi min gayri cudrin ka safarin wa maradin wa naxwihima, wa yaqra'u fi lmaghribi min qisaarihi, wa yaqra'u fiha ba'da al-ahyaani min tiwaalihi, li'annahu sallallahu alayhi wa sallam qara'a fiha bil a'raaf, wa yaqra'u fi lbawaaqi min awsaatihi in lam yakun cudr, wa illaa qara'a bi aqsara minhu. Qaala rahimahullah: wa takunu suuratu fi lfajri min tiwaali lmufassal. Nee na saar yi nga xamante ni moom lay jàng nag ci jullik fajaram dafa war a nekk min tiwaalil mufassal. Tiwaalil mufassal mi ngi tàmbalee ci qaaf, suratu qaaf, foofu la tàmbalee. Bu ko defee maanaam moom buy julli julli fajar, su fekkee dafay jàng maanaam taamu saar yooyu nga xam ne mi ngi tàmbale suratu qaaf, buy julli julli fajar mu jël yooyu di ko jàng ci julleem. Lu tax? Limaada? Ndax julli fajar dañ caa sopp njàng ma ngi ciy jàng mu nekk njàng mu gën a gudd ci sa mboole mi julli. Moo tax ñëw na ca laaya ji wa qur'aan al fajr. Lu tax ñu tuddee ko qur'aanul fajr? Maanaam salaatul fajr ñu tuddee ko qur'aanul fajr ci biir téere bi ci alquran. Limaada? Alqiraatu fiha takun maada? Tawila, dafay gudd, maanaam njàng mu gudd lay doon. Moo tax ñu tuddee ko lan? Qur'aanul fajr. Moo tax ci sa julli fajar da ngay jël tiwaalul mufassal, tàmbale suratul qaaf, nga jël ci saar yooyu nga jàng ko comme ni nga xamante ni noonu lañ ko weesoo ci sifatu salaa. Naam. Kon ci julli fajaram dafay jàng min tiwaalil mufassal wa awwaluhu qaaf, tàmbale suratul qaaf, li qawli Aws, mu ni sa'altu asxaaba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dafa laaj asxaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam kayfa yuxazibuuna alquran, naka nañ doon séddale alquran, maanaam bu ñuy jàng alquranul karim pour xatm, naka nañ ko doon séddale, radiyallahu anhum. Qaalu, mu ne ko thalathan, ñii nañ ko doon séddale thalathan, ñett. Ñett lim ci jublu mooy Baqara, Ali Imran ak ban? Nisa. Thalathan, ñett. Wa xamsan, ak juróom, mi ngi tàmbale Maida ila Tawba, muy juróom. Maida ba Tawba mu nekk ñaata? Juróomi saar. Wa sab'an, ak juróom ñaar. Juróom ñaari mi ngi tàmbale Yunus ba fan? Ba an Nahl, suratu Nahl, mu nekk juróom ñaari saar. Wa tis'an, ak juróom ñeent, Mi ngi tàmbale al Isra ba al Furqaan, nekk juróom-ñeenti saar. Wa 11, 11 mi ngi tàmbale min alshuara ila Yasin, mu nekk 11 saar. Wa 13, ak 11, mooy tàmbale Saafaat ila alxujuraat, 11 saar. Bi ci mujj mooy ban? Alxizb al mufassal. Moo tax fii mu ni wa xizbul mufassali waaxid, mu nekk juróom-ñaari lan xizb. Kon loolu day wane ni ñoom fii kul sab'ati ayyam yaxtimuuna alquran radiyallahu anhu. Bis bu njëkk bi dañuy jàng ñaata? Ñett. Bi ci topp juróom, bi ci topp juróom-ñaar, bi ci topp juróom-ñeent, bi ci topp 11, bi ci topp 13. Bi mujj mooy alxizbul mufassal. Kon loolu la wax, mu ni ñoom hakada radiyallahu anhum yuxazzibuuna alquran. Mu ni wa yukrahu an yaqra fi lfajri min qisaarihi, ay min qisaari almufassal. Mu sib nañ mu jàng ci alqisaar almufassal. Bu ñu waxee qisaar almufassal fii xilaaf, tàmbale ci suratu duha jëm suuf jëm naas. Fekkee da ngay julli fajar moom sib nañ nga jàng ci saar yooyu. Niñ ko weesoo léegi, njàngum fajar dafa war a gudd. Kon bu fi bàyyi yaani tiwaalul mufassal di jël qisaarul mufassal, na nga jël ci tiwaal yi. Fii moo tax fii mu ni wa yukrahu an yaqra fi lfajri min qisaarihi min gayri udr nag, fekk amul ngant. Bu fekkee dafa am ngant nag mën naa jël min qisaarihi, min qisaaril mufassal. Maanaam fekkee dafa nekk ci tukki wala feebar, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis nekk na ci tukki mu jàng qisaarul mufassal, yaani mu jàng al muawwidatayn, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Waaye dafa nekkoon ci tukki sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax fii mu ni min gayri udrin ka safarin wa marad, mel ni da nga nekk ci tukki wala feebar wa naxwihima ak yu ni mel. Mu ne wa yaqra'u fi lmaghribi min qisaarihi, bu fekkee maghrib nag moom mën na jàng min qisaari almufassal. Wa yaqra'u fiha ba'd al axyaani min tiwaalihi, waaye léeg-léeg nag, léeg-léeg mu jàng nag ab tiwaal min tiwaalihi, ay lim namu min tiwaalihi ay sab'a tiwaal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn julli timis jàng na benn saar min sab'i tiwaal, maanaam mooy suratul A'raaf. Moo tax fii mu ni wa yaqra'u fiha ba'd al axyaani min tiwaalihi li annahu sallallahu alayhi wa sallam qara'a fiha bil a'raaf. Wa yaqra'u fi lbawaaqi min awsaatihi, bu fekkee nag julli yi des, yaani julli tisbaar, julli takkusaan, julli gee, yooyu booy jàng yaa ngi jàng awsaat al mufassal, yaani ko tàmbale masalan man nga ne suratu naba wala suratu takwir jàpp ad duha, diggante boobu mën nga koo jàng lan ci julli yooyu, mën koo jàng ci julli yooyu. Moo tax fii rahimahullah mu ne wa yaqra'u fi lbawaaqi min awsaatihi in lam yakun udr, bu fekkee nag ngant taxawul, wa illa bu boobaa qaraa bi aqsara minhu, maanaam buy jàng awsaatul mufassal dafay xool ya gën a féete kaw. Su fekkee nag ngant dafa taxaw, bu boobaa mu daal di jël lan yi ci gën a gàtt, yi gën a gàtt ci awsaat al mufassal. Yaqulu sharixu xafidahu llah: almuraadu bi taxdibi saxaabati alquran jacluhum iyaahu axzaaban li yuqraa fi kulli yawmin xizb. Li ñu namm fii ci taxzib alsaxaaba alquran mooy saxaaba yi niñ doon séddalee alquran di ko def ay xizb, moo ni jacluhum iyaahu axzaaban, moo ñu def ko lan li ñu tuddee ay jukki, ay xaaj, li yuqraa fi kulli yawmin xizb, ndax bis bu ne ñu mën a jàng leen benn xizb. Mu ne wa atharu Awsin ibnu Abi Aws alladi dakarahu almusannifu dalla ala jaclihi sab'ata ahzab. Maanaam athar bi almusannifu tudd fii rahimahullah dafay tegtale ni saxaaba yi dañ koo defoon ñaata? Juróom-ñaari xizb. Yuxtamu alquranu fiha kulla usbuu, juróom-ñaari fan yi rek nga tëj, nga wàccee mushaf bi. Mu ne wal xizbu saabiu xizbu almufassal, juróom-ñaareelu xizb bi mooy alxizbu almufassal.
Wa huwa yabda'u bi surati Qaaf ala saxiix, mi ngi tàmbalee suratul Qaaf ala saxiix, ci li gën a wér ci waxu borom xam-xam yi. Wal qawlu thani, ñaareelu wax bi, annahu yabda'u bil xujuraat, mi ngi tàmbalee suratul xujuraat. Kon xilaaf la bayna ahli al ilm, am na ñoo xamante ne nee nañ mi ngi tàmbalee xujuraat, ñii ni mi ngi tàmbalee suratu Qaaf. Mu ni wa mansha'u al ixtilaafi bayna al qawlayn, maanaam wuute gi fi mu soqe koo mooy hal tuaddu al fatixatu fi thalathi al ula, ndax fatiha dañ koy boole ci ñett yu njëkk yi, maanaam dañ koy boole ci Baqara, Ali Imran ak Nisa, wala duñ ko ci boole. Mu ni fa man jaala awwala thalathi al Baqara, ñi nga xamante ni dañoo def awwala thalath mooy ñett yi njëkk a wax sànq, mu tàmbalee fan Baqara, boobaa ñoom dañuy jël qaaf mu nekk awwal xizbil mufassal, boobaa ñoom qaaf mooy nekk awwal xizb al mufassal. Mu ne wa man jaala al fatihata awwal thalathi, ñi nga xam nag dañoo jël fatiha def ko mu nekk awwal thalath, jaala al xujuraati awwal al mufassal, ñooñu dañuy jël al xujuraat ñu def ko lan awwal mufassal. Kon lii mooy mansha'ul ixtilaaf bayna al ulama. Mu ne wa atharu Aws ibn Abi Aws axrajahu Abu Dawud wa fi isnaadihi Uthman ibn Abdirrahman ibn Aws wa fihi daaf. Qaala xafidahu llah, dakara cheikhu rahimahu llah ma yuqra'u bihi fi salawat alxamsi ba'da alfatihati min almufassal. Waaw, mu ne cheikh bi dafa tudd rahimahullah lu ñuy jàng ci julli juróomi gannaaw fatiha min almufassal. Waaw, min almufassal ay moo xam min tiwaali almufassal, moo xam min awsaatihi, moo xam min qisaarihi, ci julli yi selon julli yi ni ñu wuute. Mu ne xafidahu llah wa qiraatu nnabi sallallahu alayhi wa sallam fi almaghribi bil a'raafi jaat fi saxiix albuxaari, loolu ñëw na ci saxiix albuxaari. Mu ne wa qad awrada albuxaariyu fi saxiixihi fi kitaabi al-adaani abwaaban fi ma yaqra'u bihi, wala boog fi ma yuqra'u bihi ba'da alfatixati fi salawat alxams. Alimaam albuxaari rahimahullah ci téeréem boobu ñu tuddee as-saxiix ci kitaabul azaan indi na fa ay bunt yoo xamante ni mi ngi koy wax lan nañuy jàng gannaaw fatiha ci julli juróomi. Tabda'u min al baab, ñu tàmbalee ci buntu 96, ci buntu boobu la tàmbalee jeexee wa tantahi bil baab, mi ngi jeexee ci buntu 110. Buntu yooyu yëpp ci loolu lay wax. Mu ne wa hadihi al abwaab mustamila ala ahadith wa athar, nee na buntu yooyu yëpp nag lam farotal lamboona ay xadis ak ay athar ñu toxalee ci saxaaba yi. Mu ne wa awalu xadisin fi hadihi al abwaab xadisu Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu, xadis ba mu fa njëkk a rotal mooy xadisu Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu, wa axiru xadisin fiha xadisu Abi Qatada radiyallahu anhu. Kon mën nañoo doyloo loolu bi iznillah ba jotaay bii di ñëw doog a wéyal. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.